Jaa ngeen jëf mbokki téléspectateur ak internet yi Mafatihul Bichri, ba tey ngeen di ànd ak seen télévision Bichri TV au service de Khadim Rasoul. Tey jii rek bu ngeen xoolee sama ginnaaw ngeen daal di xam ne rek daal dinañu amaat beneen xew-xewu murit ni ki tey rek di àllarba 21 ci weeru septembre, di bis bi nga xamante ni si rek moom la ñuy daal di fàttaliku bi Serigne Touba daal di jël deram bu sell boobu rek sànni ko ci géej gi ngir daal di bañ a faatoo waxtu wi. Loolee nag tey jii dafa daal di jige lool ak màggal gi ñu génn di 18 ci weeru safar. Waaye li ñuy wax rek saa su nekk murit dafay daal di yor rek li nga xamante ni si moom moo di jikkoy xorondom, saa yu wàccee rek daal di yanuwaat. Ba tax na rek ñu daal di dikk ngir daal di seet si li nga xamante ni si rek moom moo fi daal di xew, ndax bis la boo xamante ni si bu am solo ci taarixu murit, ndax dañuy wax saa su nekk bu dutoon nag julli googu tey ji fépp fu waaye julleeti rek ci Sénégal yaakaar naa ni di nga ko daal di tonni xool foo jëm ak moom. Ba tax na rek ñu daal di wàcc ci waañ bi ngir xool mbokki taalibe yi ñoom itamit ndaka la ñu daal di fas yéenee préparé bis boobu. Bu ngeen ñu toppee tuuti rek ñu ànd ak sama caméraman bu ñaawul bi di Serigne Fallou ngir ñu daal di xool biir waañ bi ana ndaka la ñuy waajalee rek 21 ci weeru septembre 2022. Ba tey comme niñ leen ko waxee woon rek, ñi ngi daal di fii nii rek ngir daal di saytu li nga xamante ni si dafay daal di am, ñuy fàttaliku bis bi nga xamante ni si Serigne Touba daf ko daal di julli woon ci géej gi. Xam naa laata ñuy sori rek dañuy daal di bàyyi rek kii nga xamante ni si moom moo di keppaaru Soxna Aida bu Serigne Saliou, moom itamit ñu xool ndaka la ñuy waajalee bis bi. Soxna si,
Sant Serigne Touba.
Tur bi naka la?
Soxna Aida moom Serigne Saliou.
Soxna Aida, tey ñu fekk la fii ci sa waañ ak ay bernde, macha Allah, ñu bëggoon a xam liggéey bi naka lay demee.
Waaw, liggéey bi bu sëñ Touba ne bëreet rek, ñun mbirum sëñ Touba moom fu ñu nee ci ne aca rek ñu ne bëreet, ñun ndigal rek la ñuy xaar. Bu ndigal jibee jóge ci Sëriñ Mountakha jaar ci ñi mu war a jaar, ñun jóg rek mooy suñu wareef, ndax suñu dundu geeg suñu ruu geeg suñu lépp lañ jox Sëriñ Touba. Te ajaratu Soxna Aida Saliou fi réew mi toll munoo wax ba eggal te doo ko tudd, te ku ko xam-xam ni moom xàmmikaayam yëpp mooy Sëriñ Saliou, te ku xam Sëriñ Saliou xam ko ci bernde. Kon ñun jóg rek moo ñu war, duñu tay, duñu sonn, duñu tayal ak waa keppaar gi nag, ndax Soxna Aida Saliou rek mënul dara, mais ñi ko jàppale ba tax mu am doole ba buy jóg jóg mi mën a am pasteef, am yaatuwaay, liggéey bi mucc ayib, loolu waa keppaaru Soxna Aida Saliou la. Fondation bi moo vite fait.
Bi ngeen dalee commencé di fàttaliku lii boobaak léegi ci ñaata at lay toll?
Ah, bis bi yàgg na. Bis bi damaa ñëw rek nekk ci liggéey bi, xàmmiku yëg pasteef gi ne fii rek ma engagé. Engagé bi nag eggul fii, eggul feneen, fépp foo xam ne yëngu-yëngu am na fa nga xam ne dinañ fa soxla bernde, même buñ dee fa soxla ndoxum naan rek, Soxna Aida pare na pour gàddu ay birongam uti galaas seral pour daw wuti liggéey boobu. Man ndigal rek laay xaar, fu ndigal jóg rek Soxna Aida jug na ak dooley boppam ak pas-pas su boppam ak ku ko ci fekk. Waaye nag léegi am na doole parce que keppaaru Soxna Aida Saliou am nañu pas-pas, am doole, am ay ndaw ñu xarañ, amaat ay mag ñoo xam ne am nañu Pastef te liggéey sëñ Touba rek ñor leen, ñu ànd ko def ko benn say liggéey, liggéey bi mën a aw yoon. Fi mu ne wéetatuñ ci benn yoon.
Kon daal Soxna Aida dafay topp xew-xew yi nga xamante ni si dafay am ci yoonu murit.
Waaw, man amul tiijaan, amul xaadir, amul laayeen, waaye bi ñu may programme, man programme ub Serigne Touba laa. Soxna Aida Saliou la ñu wax. Bi ñu nee Soxna Aida Saliou nag mooy liggéeyu Sëñ Touba moom du ma ko yaandooraale, du ma ko tànqamluwaale, du ma ko tëxaale, du ma ko tendeefal. Bëreet rek ak fu mu mënti doon, Soxna Aida jug na, dajale na ay ndabam, dajale na mbooloom, pasteefu nanu, ndax boo dee xool ci jigéen ñi ñu ngi ci 15 000 femmes. 15 000 femmes du ay caaxaan. Ñi mën a ñëw rek kay ñëw, ndax bi ñu jógee màggalu Touba am na ñoo xam sa ñibbi seegunu. Lii daanaka jàpp bi man démb laa ko yëg, damaa yëg rek ni acca leen ñu nduggi, ni acca leen ñu takk furna yi, takk mbana yi te jóg.
Ci loolu la ñuy desandi sax, ndax bi ñu jógee ci màggal amagul semaine, ndax liggéey bi du xaw a jafe tuuti ak programme bi ngeen def ci màggal?
Du jafe parce que ki ñuy jox moo dul jeexal. Soxna Aida Saliou ki koy jox du jeexal, ndax man yaakaaru Sëriñ Saliou way sama yaakaar. Te ab murit warul wax mënuma, ab murit warul wax jeexal naa, ab murit warul ta wax sonn naa, ndax sëñ Touba mi nu sàkkal bis yii nu am, moom li mu daj ba wutal ñu bis yii, ñun bu nu ko amoon, ndax li mu nu defal ñun ci ker la ñuy amee, ci péex la ñuy amee, dañuy dawal oto yi fu nu jëm oto nu yóbbu. Te sëñ Touba ku ko xam-xam ne fi mu jaar ba indil ñu tey lii munu indil ci àdduna wërngal képp muy naflaayi kese. Kon ku mu ne bërit ak fu mu la mënti fekk warut a jege ci yow, da ngaa war a jug rek ne ca, ndax lu nu am moo nu ko jox, te li mu nu jox xajul ci li nu koy defal. Kon sëñ Touba moom bu jóg leen, jug leen, tëdd leen, tëdd leen, te liggéey sëñ Touba warut a am tëraay.
Ndax ki ma yaakaar Serigne Saliou moo ni woon baayam jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom la nga defoon ca mag ña. Kon ki ni jox ma ndaw ñi, ndaw ñi dafa am lu mu laaj, mooy ndaw ñi dañoo war a vite fait am cawarte, am pasteef, nekk ci liggéey bi, bañ a tayal, bañ a sonn. Ku sa bopp di metti ñu jox la médicament nga continuer, ndax ki nu wutal bis bi boppam da daan metti te du ko yëg. Kon loolu mooy
Ñu xam bëggoon a xam tey ñaata mbana ngeen préparé pour ñi nga xamante ni si ñoom ñooy ñëw ci bis bi.
Ah, mbana yi nag dañuy xool nombre nit ñi nag fu mu toll rek ñuy taalaat di dolli gaz yi di xambaat. Xamba mi foo ko mën a àpp rek mënuñu à peu près, parce que man dama naan liggéeyub sëñ Touba ak njëlub sëñ Touba kenn du ko à peu près, ndax mbooloo mi fu ne la ñuy faxee, fu ne la ñuy ñëwee. Lu baasi arrêté wut, baasi mun nu ko feesal, dëkk bi mun noo xam fu toogaay bi di toll, mënuñoo yemale sóor bi. Dañuy sóor rek ci li nu Yàlla wërsëgale ci sunuy pas-pasu bopp, ndax ñun ñooy jox suñu bopp. Kuy jox sa bopp nag li nga am da nga ko ciy def rek ba jeexal tàkk. Boo xamee ne sóor nanu, buñ demee ba am ñoo xam ne lekkunu, sa xol daal di jeex na. Bugguma xool kenn te du lekk, damaa bëgg ñëpp di berndewu, di yëg seen bopp ci bis bi, kenn bañ a xiif, kenn bañ a mer. Waaye mënuñoo à peu près ñun dépasse du ma ko à peu près, financement ci Serigne Saliou du ma ko à peu près, jëf ji du ma ko à peu près.
Li fondation bi di jëfandikoo ci xaalis, ndax yéen yéen a ko ciy def wala dafa am ñeneen ñoo xamante ne si ñoo leen ci jàppale?
Ah, soxna Aida nag bu paasee doomam ju baax ji Waly Seck Faramareen bi, ah, ak taalibe Serigne Saliou yi wóor te daanaka soxna Aida moom buy liggéey rek danaan liggéeyal na waa kër Serigne Saliou, ndax waa kër Serigne Saliou duñu ko seetaan. Waaye nag wax dëgg fa Yàlla, soo bëggee dégg-dëgg, ak sunu doole ji, sunuy fepp ak sunuy 600 ak sunuy omook sunuy dajalaatoog sunuy ferñeent la ñuy dajale ba am Pastef gu toll ni lu ma am def ci, keneen ku am indi, ñu ànd liggéeyal Sëñ Touba. Dërëmi ku nekk a ngi ci, jëf ku nekk a ngi ci. Ku ci amul xaalis am nga sa doole, ku ci amul sa doole am nga koo mën a indi, ku amul koo mën a indi am nga koo mën a yëgal bis bi ba mu taaru ba rafet ba sell. Dama cee ànd ak ay jàmbaar yoo xam ne yéeme na, parce que am nañ ci lu ne. Ku am médecin, am ñawkat, am toggukat, am kàddukat, am sikarkat, ah, lu des ci jataay bi lépp mat na. Kenn ku ne ay jàmbaar la ñu am, ay soldaar la ñu am, ay xale yu am Pastef la ñu am, ku ko am jeexaloo dara. Waaye nag sunu dooley bopp la ñuy liggéeyee, ndax fi nu jëm muy Sëriñ Touba jeexalu dara, te loo ko versé ci sa doole ji mu versé la ko ci jàmm ak xéewal. Kon noonu rek la ñu liggéeyee. Man sama dundu geeg sama ruu gi Sëriñ Touba ko moom.
Tey looy ñaax ndaw ñi nga xamante ne si ku jóg Serigne Saliou la ñuy wax, yow tey ngay seen yaay ci yoon wi, lan ngay ñaax ndaw ñi?
Wax leen ne jamono ji fi mu ne ñoo ko tàmbali te ñoo koy mujj. Ku yeboo teel caane te teel a liggéey te teel a xam fi nga jëm ak liggéey bi. Liggéey bi méttiwul, ndax sëñ bi am na mat goo xam ne boo ko nekkalee ci naaj bi mu nekkale ci ker gi, te lu mu guddi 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 payoor gi moom du guddee te du fanaan àll. Lu mu guddi guddi dina la ko versé, mooy di nga am jàmm, di nga silwise, dinañ la naw, te di nga ami kàddu, te di nga am yar. Kon ndaw ñi nañ delloo siwaat xel yi, nekkaat ci yar bi, nekkaat ci liggéey sëñ Touba bi. Liggéey sëñ Touba bi méttiwul, te sunu mag ñu baax ñi baaxee nañu loo xam ne ku ko am bu ko fawe na nga ko téyeeg sa téeméeri loxo, ndax dimbali nanu de, dimbali nanu de, ndax bu nu dimbali wut woon sunu réew mi yëpp dinañ ko xàll tey def ko ay église. Waaye ñooñu jox muuraayu rafet yi, jox nu ñu xam sunu waxtu yi, xam nu mu nu teralee ba tey fu nu bëgg a yegg. Koo ne man jullit laa, réew moo dem ñu naw la. Man jullit laa rek dañ la koy nawee, te kenn wutaluñu ko nag lu dul yonent bu tedd bi, waaye ci sunu mag ñu baax ñii la ko séddale, ñu jaarale ko. Sëñ Touba nag dañoo dimbali. Fii nu toog tey boo ko xoolee xam ne dañoo séq Cambérène, ñu ngi toog ci jàmmalaay. Ku xam jàmmalaay nag xam relation laayee ni ak waa kër Serigne Touba, xam ni sëñ bi tuddee na sëñ Mbàkke Laay, tuddee na Maam Jaara Buso, tuddee na ku ne. Kon relation yi day wane ne mag ñi ñi ngi doxal. Ñu bëgg a xam ne xale yi nanu delloowaat ci yar yi, am pasteef, di boole ay famille, di kolante, di jàppante, di téyante, di bokk xàcc, bokk dóorante. Loolu day jëmale àdduna kanam, ndax lii ci àdduna bu jëm kanam la. Boo xoolee dëkk Baay Laay bii ñu ñëw baasu sëñ Touba bii, lépp ne teg maam Yàlla jiy taw, géej gi nekk nii, péex mi nekk nii, tali bi nekk nii, lañ war a xam ne kon sëñ Touba ak mag ñu baax ñi lëkkaloo nanu, te li nu lëkkalool rafet na. Kon nan rafetal jikko yi, ànd ànd bu sincère, gëmante, jàppante te Yàlla rek tax, te xam ne àdduna jeex na te ndaw ñi ñooy dese réew mi. Kàddu gu mujj nag man damay bañ a joxe kàddu gu mujj, ndax dama fay bëgg a yàgg lool. Damay xam ne kàddu gi tey dañ koy dagg, ñu ànd ci liggéeyu sëñ Touba bi jëm ba ci kanam, ngeen lambi feneen, ñu lambi feneen, ñu daal di dajale, xam ne bis bi lépp lu koy taaral ñun ñu ngi ci. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla bu ñu gëj di woote woote yu mel nii, ndax woote yu mel nii day tax jigéen ñi dootuñu am jot. Ci lii rek la ñuy ne, te lii ku ci ne doo jëw, doo dugg lu sa yoon newut, doo tal dara, ndax da ngay xam ne kii nu mu def ba am lii, di nga jéem a former sa bopp ba mën a am loo ko jox.
Loolu rek laay tàggoo tey, ñu daggee ko waxtaan wi ba Yàlla wane la waat ñu ci barkeb Sëriñ Touba.
Aïcha, comme niñ leen ko waxee woon rek booba ba léegi, ñu ànd ak yéen fële ci jàmmalaay ngir fàttaliku bis bi nga xamante ni si Serigne Touba daf ko daal di jullee woon ci géej gi. Waaye ñu leen doon toppal waañ wi nag ngir xool tamit, ndax saa su nekk bu ñu waxee ndajam murit faaw bernde daf ci daal di am solo. Tey ñu nekk fii nii ci HLM Grand Yoff, ci beneen waañ boo xamante ni si faaw ñu fekk ci jëwriñ yi fi nekk ngir saytu tamit liggéey bi naka lay demee foofu. Sëñ bi, naa def?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Serigne Fallou Sarr la.
Serigne Fallou Sarr, ñu ñëwoon fii ngir saytu liggéey bi ba xam yéen naka ngeen koy amalee.
Waaw, liggéey bi moom ni muy demee mooy saa su ne rek ak at mu ne niñ koy liggéeyee, muy ni nga ko junjee léegi. Liggéeyu sëriñ moom saa su ne day am ay bernde, te muy lu mënta ñàkk. Lii nag bernde yi nga xam ne dañ koy amal mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw ci bis bi, war a yittewoo ay xéwal, ñu war leen koo yot. Daayira yi fasantikoo yi nekk ci gox yi, biir Ndakaaru, biti Ndakaaru, di ko dalee Malika ba Yoof, daayira yi fi nekk di jaayante di togg ay xéwal di ko indi ci waañ yi. Buñ ko indee, ñu koy jël di ko séddale mbokki taalibe bi nga xam ne dañ koy yittewoo ci bis bi. Ndax bul fàtte ni nit ñi dañuy jógee fu sori lool, te bu ñu ñëwee xéwal yooyu mënta ñàkk ñu yittewoo ko. Moo tax saa su ne ci loolu la ñuy nekk ak ñoom, jël bernde yi di ko dimbali ko, di leen ko jox, incha Allahu rabbi.
Bis bii di bis bu am solo ci yoonu murit, waaye ren ji dafa jege lool màggal Touba, ndax tamit du ngeen ci xalaat yenn ci ay jafe-jafe yoo xam dina ci am?
Ah déedéet, yoonu sëriñ bi moom amul jafe-jafe, ndax liggéeyub sëriñ bi moom da ngay teeñu rek, moom mooy yenu yen bi. Kon amul benn jafe-jafe buñ ci xalaat, te it du am tànk ginnaaw. Yaakaar naa ni ku ñëw di nga xam ni yokkutee ci nekk, waaye du am tànk ginnaaw. Loolu moom ci liggéeyub sëriñ bi duñ ci am xel ñaar, ndax teeñu lañ ci am, sëriñ bi mooy yenu ab yenam. Waaw, ndax liñ daan def, def nañ lu ko kawe fuuf. Kon xam nañ ni liggéey bi moom du am tànk ginnaaw, màggal gi moom yàqu dara ci liggéey bi, yàqu ci dara.
Ndax yéen seen liggéey bi ngeen yor fii, benn daayira rek moom moo ko yor wala dafa boole ay daayira yu bari?
Waaw, daayira yu bari la boole, daayira yu bari, ndax daayira moom boo ko xoolee ëpp na 10 wala 20 daayira yoo xam ne ñoo yor liggéeyu julli géej gi. Ci daayira yooyu ñoom ñooy yor liggéey bi ci anam yëpp nag, ci njiital suñu yaay Sodu Xuma, mu jiite daayira yëpp. Daayira yooyu ñoom ñoo yor liggéey bi ci anam yëpp, ci organisation bi, ci bernde yi, ci lépp rek. Waaye ren sëñ Mountakha da cee boole leneen, maanaam jël Hizbut Tarqiyyah toftal ko ci liggéey bi. Loolu tamit muy lu am solo, ñoom it ñu indi ci li nga xamante ni dafa yokk doole liggéey bi, yokk ci beneen expérience boo xamante ni xëy na dolli nañu ko. Loolu tamit tawfeex lu jaatu mooy liggéeyu sëriñ bi, ni ñu koy waxee rek, saa su ne day am yokkute.
Hizbut Tarqiyyah ñoom ban taxawaay la ñu am dolli si ci yéen li ngeen daan def?
Hizbut Tarqiyyah lépp lu ñu daan def daan ko def benn, maanaam fexe nañ mu nekk juróom, waaw, mbaa mu doon 10. Waaw, ñoom moom wax dëgg Yàlla yokk nañ ko bu baax a baax a baax, surtout ci plan organisation. Ndax tamit buñ fàtte ni ñoom ci cadre organisation suñ borom tawfeexal nañ ci loo xamante ni xëy na tawfeex suñ borom la. Waaw, tawfeexu suñ borom la. Loolu moom yokk nañ ci loo xamante ni maanaam ci expérience, ci cadre organisation, ci ñëpp ni nga xamante ni daan nañ ko doxee rek, dañ ko maanaam dañ ko professionnaliser, ni ñu koy waxee. Ñoom dañ ko professionnaliser, tegaat ko ci li nga xamante ni moo gën a jàppandi.
Ndax julli gi ñuy fàttaliku tey benn bëccëg rek lay nekk tey, wala dafa amaat yeneen fan yoo xamante ni dañ ko ci doon?
Waa, julli gi buñ ko fàttalikoo mooy le 5 septembre, astafurlah, le 21 septembre la ñuy julli. Julli gi am na ñu ne sëriñ bi tàkkusaan la, am na ñu ne julli na fa tàkkusaan ak yeneen waxtu yi, waaye ñun jullik tàkkusaan gi la ñuy julli. Jullik tàkkusaan gi nag, ñi nga xamante ni ci xew yi lañ ñëw, ñoom ci jullik tàkkusaan gi la ñuy ñëw. Waaye ñun ñi nekkoon ci liggéey bi, julli gi 3 fan la ci ñun, ndax démb boo fàttalikoo mooy guddi Cheikh gi, tey jii moo nekk julli gi. Suba ñun dañ fiy nekkaat ngir wéyal liggéey bi ba mat. Bu matee ñu daal di dajalewaat ci des ni ko organisation defee saa su ne, yóbbuwaat lu ne fa mu war a dem. Bu jeexee ñu soog a yewee, incha Allahu rabbi. Waaw, xanaa di sant di gërëm mbokk taalibe bi nga xam ne ànd naa ko ak ñoom liggéey bi. Mu nekk daara yoo xamante ne daara yu nangu la. Waaw, ñu ànd kook ñoom liggéey bi bu yàgg ba tey. Ndax liggéey bi boo ko xoolee waa Njaareem ñoo ko yoroon, ñu naan wilaaya. Bi loolu bi ñu demee ba jamono ñoom it affaire njëfi xaw a sooxe ci ñoom, ñu jël liggéey bi teg ko suñu loxo, boole kook ànd kook jëwriñ yi, sëñ Ibrahima Ndiaye, sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Pape Djibi. Mu nekk ay daara yoo xam ne ñoom it seeni waajur yi ñoo nekk ci liggéey bi, ñoom ñu ñëw ànd kook ñun ak sëñ Xaadim Thiam ñoo ak waa Touba Malika yi, ñu ànd liggéey boobu di ko wéyal. Ñoom it ñu leen sant bu baax a baax a baax, ndax liggéey bi su jàppandee du ñun, ñoom ñoo ci jàpp ba mën a jàppandi. Kon ñoom ñu ngi leen di sant bu baax, di leen sant yéen it, yéen ñi nga xam ne ñëw ngeen di saytu liggéey bi ngir yaatal liggéey sëriñ bi, ñu ngi leen santaat bu baax a baax a baax, di wàccee foofu kàddu gi, di tuubaat bu wér.
Voilà, ba tey ñi ngi fii ci jàmmalaay ngir gëstu li nga xamante ni si noo ko noonu la liggéey bi di demee tey di rek 21 fan ñuy fàttaliku julli géej gi. Soxna si, naka la?
Maa ngi sant Yàlla baax, di sant Serigne Touba.
Tur bi naka la?
Soxna Nafi Diop lañ may wax, présidente commission restauration fii si kuréelu julli géej gi.
Soxna Nafi, tey nga jiite lu jëm lépp ci wàllu liggéey bi, ñu bëggoon a xam liggéey bi ndaka lay amee.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si yonentam bi salallaahu alayhi wa sallam, ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu baax mi, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñaanal soxna Sooda Xuma mi nga xam te ne moo li jiite liggéey bi, yàlla na fi yàgg lool te wér te yan wi oyof. Ñu ngi leen di sant yéen itamit, di leen gërëm. Liggéey bi nag, comme ni ngeen ko gisee démb ba tey, ñu ngi yéen a ngi ci, ñu ngi fekk yéen 20 ak 21 septembre. Defe naa ni léegi kenn dootu ko fàttali kenn, bisub Ndakaaru la. Ñu ngi ciy liggéey boobaak léegi, 28e édition. Ñu ngi ci nekk ci commission yi di liggéey. Man maay présidente commission restauration. Boobu ba léegi presque ça fait 15 jours ñu ngi ciy liggéey liggéey yu am solo ci wàllu nu ñuy liggéeyee liggéey bi ba nga xamante ni dina jàppandi ba ñëpp, restauration bi mun a élargir ba ñëpp mun si jot. Ñu ngi koy liggéey nag façon boo xam ne dama ci bokk ak ñeneen ci commission bi, ñoom yaa Fat Sarr, ñoom yaa Nenne, ñoom yaa Coro. Ñun ñëpp ñu ngi ci commission bi di liggéey ak diggan suñu digganteeg daayira yi. Comme ni ngeen ko xamee, julli gi da am na dayoo goo xam ne mënuñu am cuisine centrale fii. Léegi niñ ko liggéey, dañ ko dispatché, dañu jël 33 daayira ñuy togg. 33 daayira yooyu nag, kenn ku si nekk ñëw nga ba jot li nga war a jot ba dem di togg. Fi mu toll nii, fi mu nekk nii, à l'heure ñu ngi ñëw di indi seeni xewal. Donc buñ ko toggee, dañuy indi ay bool. Diggante bi nag dañuy waxtaan ak ñoom, ñu ne daayira bu nekk ne nangam añ dinaa ko indi, nangam reer dinaa ko indi. Pour jël exemple rek, ku mel ni Sam-Sam danaan dinaa indi 15 añ, indi 10 reer, muy 25 bool yi. Ci noonu nag lañ koy toppee ci 33 daayira yëpp, def ko ay fichier, liggéey ko liggéey boo xam ne bu mucc ayib. Liggéey ko daayira bu ne nangam laa indi, nangam laa indi, ba nga xam ne biñ ko xoolee actuellement ñoo ngi xaar 97 boolu añ, ñoo ngi 97 boolu reer, 175 boolu añ. Actuellement loolu la ñuy xaar. Ci biir loolu aussi liggéey nañ ko ba nga xamante ni kenn ku si nekk xam nga loolu fan la jëm. Ay cuisine lañ ko def. Benn cuisine bi cuisine yaa Fat Sarr la, moom mooy ñi nga xam ne ñooy génn, ñu mel ni ñoom sëñ Bass Abdou Khadre, ñu mel ni ñoom sëñ Mbakiou Faye, ñu mel ni ñoom sëñ Cheikh Ibra Mbacke. Lekk yi génn, ñu mel ni ñoom Isbu Tarxiya, suñu mbokk yooyu nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi, mel ni kër Soxna Ami Ndiaye, secrétaire général. Donc xam nañ dal bu ci nekk xewal yi fay dem, kooku Tane Fat Sarr moo ko yor. Buñ ci jógee, cuisine Aram Kebe mooy cuisine centrale, moom mooy restauré ñi nga xam ne ñooy pèlerin yi nekk fii yëpp ci koñ bi ak pèlerin yi nekk ci site ba. Buñ fa jógee, ñu ngi dem cuisine Awa Diop, moom mooy restauré waa HLM Grand Médine. Bu ñu fa jógee, dem cuisine école HLM Grand Médine, waa wilaya, xale yu baax yooyu, ñoom ñooy restauré presse, ñoom ñooy restauré sapeur pompier, ñoom ñooy restauré la gendarmerie, antenne médicale ak yu ni mel yu nekk site ba. Bu ñu fa jógee, ñu dem Jàmmalaay, moom mooy restauré lépp lu nekk Jàmmalaay. Képp kuy pèlerin bu nekk Jàmmalaay, Yaakura Njaay mi nekk Jàmmalaay moom moo leen di restauré. Donc noonu lañ ci gàtt ci tënk, noonu la ñu liggéeyee liggéeyu restauration bi.
Mu nekk liggéey boo xamante ne si ak ni nga ko waxee rek yombul. Naka ngeen doon jëflante ak ñi nga xamante ne si ñoon ngeen seqal liggéey bi laata bis bi di ñëw?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, daayira yi dañuy jokkoo ak ñoom saa su ne. Lu mu presque 2 mois mi ngi nii, ñu ngi def ay atelier. Samedi bu jot dañuy daje fii ci siège bi, def ay atelier, wax ci wàllu togg gi, nii lañ koy defee ren, nii lañ koy defee, nombre de pèlerins la ñuy xaar, nii lañ koy defee. Loolu bu ñu ko defee ba 2 mois, bu ñu jubee julli gi ba mu am une semaine, daayira yi nag dañuy ñëw jël seeni bool. Yaa Aram Diop moo yor lépp luy logistique ak ndab. Daayira bu ci nekk, comme ni ma la ko waxee, danaan tant de bool laay togg. Bu nee 30 bool laay togg, bu ñëwee dañ koy jox 30 boolam mu yóbbu. Daayira yi nag am na loo xam ne lu am importance lu may souligner: dañuy naan 30 bool la ñuy togg, waaye da nga ciy gis ku indi 50 bool ci seen dooley bopp. Noonu lañ koy doxalee. Yaa Aram Diop bu ñëwee, moom moo yor logistique beeg bool yeeg yëpp, da koy bind, liggéey ko moom tam organisation bu am solo. Ñoom jatu ak ñoom mbay si jàppale ko si. Daayira bu yegg si ak ni ñu munti toll yëpp, 33 ku yegg si ne daayira Isnu Nisaa, mu yëkkati say ndab jox la. Daayira beneen Aqul Yaxin, mu yëkkati say ndab jox la, ainsi de suite. Ñu organiser ko noonu. Daayira yooyu nag, bu ñu demee ba ci bis bi, une heure fu mu jotee rek, ñu tàmbalee nag indi seen ay xewal. Xewal yi bu yegsee nag, ñun ñu recensé ko. Lu yegsi si xewal dinañ ko recensé. Daayira loo indi ci xewal, muy ceebu yàpp, muy tufe, muy ganaar, muy ay méchoui, loo indi ci xewal rek dañ koy recensé, parce que le 22 dañuy réunion waat, defaat débriefing, dajewaat fi. Daayira bu nekk ñu wax ne nangam la indi, nangam la toll, waxtu sàngam la ko indi, def ay observation, def ay appréciation, def yooyu yëpp, parce que à la fin dafa am benn billet màkk bu ñuy tiire jox ko daayira yi togg, neexalee leen ko pour motiver leen. Ba tax na nag ku yegg si dañuy xool li nga indi, ban waxtu nga ko indi, nu mu toll, nu mu mel ak nu mu demee. Bu ko defee ci loolu nag, après la ñuy xool, apprécier, après neexalee daayira bi nag ab billet màkk, ñoom ñu xool ko seen biir. Noonu lañ koy doxalee, incha Allah.
Mu mel ni liggéey daayira bi li ñuy def noonu, ndax tey daayira yi ñoom ñooy dem ak seeni moyen bopp, wala yéen yéenay yëkkati xaalis bi nga xamante ni moom la ñu toggee ngeen leen koy jox?
Waaw, loolu nga gis, li nga gis, xam nga liggéey bi boo ko gisee rek xam ne moyen la. Te fii nii amuñu ay fonds yoo xam ne dañ ko denc, lépp rek ay sasu la. Kenn ku si nekk le 22 nii, ginnaaw suba bu ngeen fi ñëw, da ngay fekk ñu toog di sasu. Jëwrin day toog ne sasoo naa par exemple 10 millions, jëwrin Aram Diop ne sasoo naa 3 millions, jëwriñ na fi jóg ne sasoo naa nangam. Ay sas la, kenn du sas kenn, ku nekk yaay sas sa bopp, mais dañ koy bind. Buñ ci tolloo, ku nekk ñu ne la nangam nga sasoo woon. Daayira yi tamit nax nu ko zalika, dañuy def ay carte di ko jaay ci diggante bi, ci année bi. Ay carte barkeelu lay doon. Daayira bu ne ñu jox la carte lu valeur u 500 000. Boo yeggee jaay ko, weccee ko ko, am foofu say fonds, moom ngay jël, moom ngay toggee. Am na ci daayira yoo xam ne xëy na du doon daayira bu mag, xëy na fond bi du demee noonu, ñu ñëw ci trésorerie bi, ñu waxtaanee ko sunu biir, ñu yëkkati dara dolli leen. En général noonu lay demee. Mais lu ma la mën a wax daal, li ci gën a bari daayira yi ñooy takku. Waaw, lépp presque daal mun naa wax ne daayira yi ñoom ñoo koy defal seen bopp li ci bari. Waa état nag, am nañ état tuuti donation ak ay donateurs yoo xam ne ay anonyme lañ, ndax am na ñuy def te sax duñu bëgg ku leen tudd, mais ci tudd rek, ci au passage rek, lu mel ni ay ñoom Sénico, ay ñoom Mansour Ngom, gaa ñu baax ñi daal dañ ciy def ay donation. Ci loolu tamit ñu xool jël ay nag, jël ay yëf daal di dolli defar daal, fexe daal ba nga xam ne pèlerin yëpp dinañ xewlu daal. Berne yi daal lu am solo la ci liggéey bi. Waaw, lu am solo la ci liggéey bi.
Ci biir loolu bernde yi, tey ñu gis ni bis bi dafa jege lool ak màggal Touba, ndax bi ñu jógee ci màggal gi yàggul dara, ndax yéen a ngi bàyyi xel ci loolu tamit?
Waaw, loolu moom balaa ñuy màggal sax lañ ci doon def ay atelier. Balaa ñuy màggal la ñu toog, soxna Sooda mu baax mi nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa dénk liggéey bi ren, comme ni ngeen ko xamee, soññu ñëpp boobu ba tey toogul. Avant ñuy dem màggal dañu toog, am ci ñenn ñu ne ah, ni mu jegee màggal gi, est-ce que ren niñ ko bëggee dinañ ko amee? Ci xalaat rek, yëfu nit rek, ñu xalaat noonu. Soxna Sooda wax ko sëñ Muntaxa, waaye ba mu ko waxee yeggalewul sax. Sëñ mun dafa ne sëñ bi de, est-ce que julli gi ren duñ ko puus ndax màggal gi? Yeggalewul sax mu ne ko loolu kenn xalaatu ko, julli gi kenn du ko puus, ndax boo ko puusee rek àdduna dugg ci. Kon nag na ngeen ko def, ndax lii ndigal la, màggal gi ndigal la, julli gi ndigal la. Keroog bi mu waxee loolu ba tey dañoo takku. Ñun dañ daan def bu ñu màggalee ba pare une semaine dinañ ko def Touba. Soxna Sooda bu musaan màggal Touba, gàmmu lay ñibbisi, mais keroog si jouru màggal gi ci la dëpp. Ñun ñii di ay njabootam, bi ñu màggalee jeudi, àjjuma ñun ñëpp lañ dëpp. Daayira yi noonu, daayira yi ci bari sax balaa ñuy màggale la ñu ndugg seen ndugg bi ñu toggee war a toggee fii, bàyyi ko fi. Kon nga xam ne solo si moom téye woon nañ ko te boole nañ ko liggéeyu màggal bi ba organiser ko ba nga xam ne amul benn gàllankoor. Lii ndox, magasin baa ngi ne fees dell ak ndox, lii boisson, lii café, lépp luy xewal te war a am rek, incha Allah fàggu nañ ko ba lépp ta tegu na place am.
Ban kàddu ngay tëjee ak looy ñaax ñi nga xamante ni ñooñ nga bokkal liggéey bi?
Waaw, xanaa ay kàddu cant rek, kàddu sant bi ci njëkk mooy sant ci liñ ma boole ci liggéey bi, ndax liggéeyu sëñ Bamba kum narta fay rek du la ci boole. Li ma bokk ci liggéey bi, loolu lay njëkkee sant suñu borom, sant sama ñaari waajur, sant soxna Soodu Xuma bu baax, ndax moom moo ma boole si liggéey bi, sant sama borom kër Pape Ablaye Xuma, ndax moo ma def murid, dugal ma ci yoon wi. Di ñaax, di sant ñi may ànd liggéey bi, yaa Fat Sarr, yaa Nenne, yaa Coro, soxna Ami Ndiaye, ñoom Badiane Aram Diop, di sant ñëpp. Di ñaax nag ñi nga xamante ni ñëwaguñ ci liggéey bi, ñu ñëw ci liggéey bi, ndax liggéey sëñ Bamba mooy liggéey boo xamante ni ku ko def rek fayu. Te comme ni ko sëñ Abdou Karim di waxee, loo indi rek ñu rootal la, boo indee paan ñu rootal la, boo indee kaas ñu rootal la, boo indee sax kibéer boisson ñu rootal la. Kon nag ku yabu rek indi paan ñu rootal la. Maa ngi ñaax ñëpp di leen wax ni liggéey baa ngi nii, ubbi nañ buntu yëpp nag, di woo ñëpp nag, liggéey bi tëjuwul. Ku bëgg a bokk ci kuréelu julli géej gi, ku bëgg a bokk ci liggéey bi, commission boo bëgg a bokk, foo xamee ni mënee nga fa, boo ñëwee ñu dugal la ci. Amul, liggéey bi tëjuwul, fermé wuñ ko, toutes les commissions sont ouvertes. Ku bëgg a ñëw dugg ci liggéey bi, nga ñëw dugg ci liggéey gi. Jërëjëf.
Voilà, comme niñ leen ko waxee woon rek, tey ñu daal di ñëwoon fii ci Jàmmalaay ngir fàttaliku 21 fan ci weeru septembre, muy 21, di bis bi nga xamante ne si rek Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daf ko daal di julli woon ci géej gi. Comme ni ñuy waxee saa su nekk rek, moom daal dinay jaamu Yàlla fépp, moo xam muy ci jéeri ji ak ci li nga xamante ne si moom moo di géej gi. Loolee rek la ñu daal di ñëwoon tey ngir gëstu leen ko. Ginnaaw bi nag daal di nañuy dugg ci waañ yi nga xamante ne si ñoom ñoo fi daal di nekk, mu nekk ay waañ yu takku. Comme ni ñu xamee rek ndaje murit, ndax fépp fu ñu nekk rek ay bernde dafay daal di gën a fës, waaye loolee tamit daal di nañ koy nemmeeku ci bis bi, donte ne jege na màggal gi lool, waaye teewut li ci daan am rek lu ko raw rek daal dina ko ci am. Ndax kii di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, biñ ko xamalee ne bis bi dafa daal di jege màggalu Touba, faaw ñu daal di koy fomm. Moom la mu daal di gis rek moom moo di màggalu Touba bis boo xamante ne si dañ koy daal di sant, waaye bis bi tamit bis la. Kon lenn lu ci nekk rek nañu ko daal di amal ca waxtoom, ba tax na rek lenn lu ci nekk rek taalibe yi daal di koy amal. Mu mel ni rek lii lañ fi daal di amoon niki tey rek ci 21 fan, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.